Dikkati naa. Président Macky Sall day mi ngi ci guddi gu bët setagul. Tribune yéen kaay ne ma xat-xat yi président Macky Sall nekk sax dafa daal di bari. Ma limal leen. Yéen kaay bi ne ma dooree ko ak élection législative juillet 2022 yi. Macky Sall nee na liste parallèle moom bugg koo dégg. Lii nag tere naa nelaw góoru Marème Faye Sall. Yéen kaay bi ne ma xaajaloo bi nga xam ne biir coalition ñu ngi koy dund. Lii nag naqari na lool président Macky Sall te lam ca mën bëriwul. Moo taxit ma ngay xupp. Local yi gis nañ ko, ñenn ñoo xam ni président nangu na ni moom moo leen ngemb, waaye am na ci ñoo xam ne mer ci président Macky Sall lim leen investirul moom moo tax nag ñu daal di samp seen dundu bopp. Président Macky Sall, Tribune ne ma neexu ko de, ma ngay xupp de, te bu ñu booloowul ñoom waa Benno Bokk Yaakaar faatu fa yàllaahu. Direct News ne moo taxit président Macky Sall day sippi na meram gaayam yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu Kaolack, ndaje ba mu woote woon ci genn hôtel ca Kaolack. Direct News ne ma maître El Hadj Diouf daf faa xas candidat yi ba maar day taali. Mariama Sarr gaay yi ne ko doo dugg ci salle bi. Modou Ndiaye Rahma ak maître El Hadj Diouf di yekkante ketebe, xastante yu ñaaw ci kanamu président Macky Sall. Macky Sall nag ne responsable Kaolack yi, seen tàccu yi ci boppam laa bëgg ngeen dakkal ko, yéen gañewu leen dara. Fi mu toll nii gàccee leen waroon rey ngeen di nëbbu. Critique yéen kaay na ma xeex ngir élection législative yi day daal dinay door. Khalifa Ababacar Sall, waaye Yewwi Askan Wi bëgg nañ ko def candidat. Ab naxaate la ci wàllu politique wala tam dañoo bëgg gësam yoon opposition ba nag la leen naqari. Réew mi quotidien na ma moom moo di nag Macky Sall li mu tëcc ne Khalifa Ababacar Sall du doon candidat. Direct News ne ma Alioune Tine day la mu wax leer na, nee na Khalifa Ababacar Sall ak Karim Meïssa Wade seenu mbir dañ koo war a saafara mu jeex. Gannaaw politique, L'Observateur ne ma président Macky Sall kay li ko teree nelaw bokk na ci dund goo xam ne cher na ba jéggi dayoo, te it cheraay gi gën a yokku ca la ñu jëm. Loolee nag mi ngi gëtën daal di menace ko mu réewum Sénégal, te nguur gi nag bu subventionné wul. Yéene kaay bi ne ma maar day taali daañu ko dund ci réew mi. Maar day taali gi nag tàmbali na. Le Témoin yéene kaay ne ma nappkat yi nga xam ne ñooy napp jën bi neexal ceeb wi soobu nañu ci grève. Dara waralu ko nag lu dul licence yi nga xam ne jébbal nañ ko ñu nekk bitim réew. Loolee tax na jën manqué na, cher na ci réew mi. Ñoom ñi nga xam ne ñooy nappkat yi fas yéene nag defanteeg nguur gi, waaye tam defanteeg seenu jëwrin. L'évidence yéene kaay ne ma fi mu toll ni kay ci diwaanu Mbuur ak lu ko wër, gaa yi nag nee ñu napp gi ci boppam la ñu bëgg président Macky Sall xoolaat ko. Tëñ-tëñi rek lambaatu lañu yoree napp gi, moo tax Sénégal lekk fi jën wu baax jafe na. Lee fa yéene kaay ne ma ànd gësam ñoom it soobu nañ ci grève. Seen ñaareelu plan la ngir ñu xoolaat seenu payin. Critique yéene kaay ne ma éducateur spécialisé yi ñoom it soobu nañ ci xiifal, grève de la faim, ngir nag ñu recruter leen ci fonction publique. Booba day Les Échos yéene kaay ne ma ka leen war a recruter moom ministre Samba Sy day ma ngay teesanteeg Ousmane Sonko, xamal ko moog waa opposition bi ne leen faaw nag ñu xoolaat seenu doxalin, ndax nag buñ bàyyiwul yii ñuy def ñooy xoolal seen bopp ay budget. Booba Les Échos di ma xamal ne waa Benno Bokk Yaakaar day daal dina ñu cokkaasati Ousmane Sonko, caxat-caxatee ko ba mar day taali. Walf Quotidien ne ma Mimi Touré moo ko jiite de, xam le na ni nag ñoom it mën nañoo xeex te mën nañoo tontu. Lii Quotidien ne gars yi si boppam fi mu ne ñoo xaaratul Ousmane Sonko wax, moom Ousmane Sonko jiiteetul débat bi, saa bu waxee rek gars yi tontu lu ëpp la mu wax. En tout cas L'Observateur ma ngi may xamal ne moom Mimi Touré day xamal na Ousmane Sonko ni ko du ñun waa Benno Bokk Yaakaar ñooy jëlal nit yi rendez-vous ci Sweet Beauté. Source aane ma Benno Bokk Yaakaar day dal na ba mar day taali ci Ousmane Sonko. Vox Populi ne ma Mimi Touré ma ngay xamal Ousmane Sonko ne ko discours am gii muy jël di nappaate mel ni ku jëm ci guerre tiitaluñu la ñu mënoon ci pànk ak xeex ba tey mi ngi ci ñun deñul, ndax dañoo yàgg ci opposition te xam nañu nag lan lan fay doxalee. Mimi Touré ne ñun day dal ak jàmm la ñu bëgg andi ci réew mi, waaye tam ñi ngi woo suñu militants yi, képp ku leen ko sabañ dabaj leen ko ko. 24 heures yéene kaay ne Mimi Touré day ma ngay wax, waaye Sadikh Top day yekk na ko keteme ci yéene kaay bi. Sadikh ne ko Mimi Touré tey jii buñ la ubbiloon suñuy buntu yaa nga Pastef, Ousmane Sonko la tëjal moo tax ñëwoo, ba ñu la dàqee sa poste premier ministre da nga daw songi Sonko. Sonko ne la bul ma laal bul ma jege. Pastef xeexul xeexu ngemb, principe la ñuy àndee ak nit. Sud Quotidien ne ma Benno Bokk Yaakaar yemuñ ca de, ndax nee ñu parrainage bi ci boppam dañ ko dàq tàbbi géej, xotti nag la leen CEDEAO digal. Tribune yéene kaay ne ma président Macky Sall coalition dañoo wéet nag ci parrainage bi, ndax nag CEDEAO bëggul, opposition bi bëggul, société civile bëggul, ñoom rek ñoo bëgg force nit ñi nag ne dina fi amee du fi am. Ibrahima Sène ci 24 heures yéene kaay ne opposition bi daal la ñu bëgg lenn dong la, moo di xeexoo ci mbedd bi ba am nguur. Booba Ousmane Sonko moom Vox Populi di ma xamal ne ma ngay tontu nag Chimère Diouf. Las yéene kaay ne ma moom kay Ousmane Sonko xamal na ko ne li ngay wax nii dafay wane ni dangaa am parparloo yow juge bi. L'exclusive yéene kaay ne ma Ousmane Sonko kay dal na ba mar day taali ci kaw juge bii di Chimère Diouf. L'Enquête quotidien ne moo taxit laaj nag ndax justice moom na cëggal guyam ci réew mi lu war la. Am na ñoo xam ne ña ngi cay yëngu day daal dina ñuy àddu. Benn nag avocat ne boo jëlee coowal Khalifa Ababacar Sall bi ci benn at ñu bëgg topp dossier bi àtte ko ci lees waxulan ca. Beneen magistrat ne Sénégal day am na magistrat yu am xarañte, waaye nag jëfin gi moo des jëfandikoo gi. Naka la Macky di jëfandikoo alliéem démb ya waa Macky 2012 ci Tribune yéene kaay ne moom président Macky Sall day xanaa ñàkk leen wormaal rek. Ñoom Macky 2012 ak doomi réew mi. Moom président Macky Sall joxu leen gëdd, faalewu leen. Député bii di Cheikh Bara Dolly, Tribune yéen kaay sampub laaj ne mbaadu dafa bëgg a bàyyi Papa Diop. Maire bu Sindia it le tey mooy yéen kaay ne ma mi ngi ci guddi gu bër setagul de. Gendarmerie moo ko teg loxo ci coowal suuf soo xam ne 1 milliard ak 700 million la daal di soxal. Las yéen kaay ne ma Samba Ndiobène Ka ak Babacar Ngom it ña nga leen di tuumaal suuf soo xam ne dañ ci teg loxo te moomuñu ko, yorin woo xam ne baaxul bu mutuelle de santé bu agent yu nguur gi. Libération ne ma Banque mondiale it ma ngay artu nguurum Sénégal de ci ndox moo xam ne boo moytul dina andi jafe-jafe ci réew mi. Source aané li ñuy dund Sénégal day dara gënu koo metti, bëgguñu fi ngóor jigéen ñu ne ñoom it fi la ñuy des. Ca Parcelles Assainies unité 24, coow gu metti moo am diggante askan waak ay góor jigéen yi nga xam ne sabar lañ fa bëggoon amal, te tànn biiru góor jigéen yi day ña ngi ko bëggoon amal ci peggu genn ak jumaa. Bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm, mbokk yi.
Jaajëf Mantoulaye ci bundoy, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii lañu ka ndar keppe. Yacine, bu fekkee jàppandi nañu wàcc si tali bi.
Aywa.